Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Bon, tey na moom dama ñëw rek wattuloo sama bopp te wattuloo leen bàkkaar boo xam ne moom néew na vraiment ñu si mucc si jullit ñi, waaw, surtout seen réew mi di Sénégal. Waaw, dafa nekk bàkkaar boo xam ne moom vraiment néew nañu si mucc. Waaw, te bàkkaar bi mooy kene bokkaale. Waaw, xam ngeen bokkaale mooy bàkkaar bu gën a màgg ci diine islaam, ñu di ko woowee shirk. Waaw, dafa nekk bàkkaar boo xam ne moom bépp julli war na koo xam ndax mu mën koo moytu. Waaw, ndaxte dafa nekk bàkkaar boo xam ne moom day mabal ay jëf. Waaw, jullit bi mën naa nekk ci kaw suuf di jaam borom subhaanahu wa taala, di def lépp. Waaw, mais ëllëg yom la xeyam lépp ne nekk ay neen. Xam nga mooy neen, mi ngi mel ni nit ngay liggéey liggéey ba sonn. Waaw, liggéey ba sonn, léegi nag ñu ne nga dem pour di fay ko, ñu ne li nga def lépp dara baaxu si, fayuñu la. Mi ngi mel ni noonu. Kon bokkaale day neenal ay jëf. Waaw, kon moom bépp jullit war na koo moytu. Waaw, ndaxte bokkaale moom la borom subhaanahu wa taala wax ne képp ku koy def, waaw, képp ku koy def ci kaw suuf, te tuuba ba dee ñëw ba jël la, mu ne boo dee direct jahannama nga jëm. Kon nag loolu moom lu jar a moytu la, yal nañu ci Yàlla musal. Waaw, te bokkaale su ma leen koy tënkal rek mooy que ne jaam ki jaamu keneen ku dul Yàlla. Xam ngeen ne borom subhaanahu wa taala daf ñu indi si kaw suuf ñu ne jinne lu dul ñu jaamu ko. Waaw, kon nag nit jaam bi ñëw si kaw suuf ngir dajale alal. Waaw, alal bi moom ab moyen rek la bi nga xam ne moom pour nga dundee si kaw suuf. Waaye mais borom subhaanahu wa taala daf ñu indi si kaw suuf ñu ne jinne yi lu dul ñu jaamu ko. Kon nag danga ko war a jaamu, ñu bañ ko bokkaale. Waaw, kon nag bokkaale mooy mi ngi mel nii rek ngay jël loo xam ne moom borom subhaanahu wa taala moom moo ko jago, moom rek nanga ko war a defal, nga di ko defal mbindeef. Waaw, kon nag loolu moom lu jar a moytu la. Waaw, te bokkaale nag moom dafa am bu mag ak bu ndaw. Dafa am bokkaale boo xam ne moom bokkaale bu mag la, moom directement lay génne nit ki ci diine islam. Waaw, bu moom ko deeyaale boo tuubu rek directement jahannama nga jëm. Beneen bi kenn mooy que ne bokkaale bu ndaw, waaw, bu moom du la di génne directement ci diine islam naam, mais danañ ko pesé ëllëg yamal xiyam, danañ ko pesé ci téere jëfi, danañ ko bu ñu tegee balance danañ ko pesé. Waaw, te borom xam-xam ne nee na loolu moom si coobare borom bi la. Waaw, borom bi moo koy neex rek mu jégal jaam bi. Waaw, mais loolu nag moom moytu ko rek moo gën. Waaw, bokkaale bu ndaw tey nag bu ma indi nag mooy que ne waat si keneen ku dul Yàlla, waat si keneen ku dul Yàlla. Xam ngeen ne suñ diine lislaam dafa tere doomu aadama gi di waat si ay mbindeef loo xam ne moom borom subhaanahu wa taala moo ko sàq. Waaw, mi mel ni par exemple kaaba, si ay nitu diine. Waaw, ay nitu diine, ay xërëm wala ay xërëm. Waaw, kon lislaam daf ñoo tere ñu waat si yonente yi, même suñu yonente Muhammad alayhi salaatu wasalaam, borom subhaanahu wa taala daf ñoo tere ñu waat si moom. Daf ñoo tere aussi ñu waat si ñi nga xam ne moom ay nitu diine la. Waaw, daf ñoo tere ñu waat si moom. Waaw, kon nag jullit bi moom buy waat moom dafa war a waat Yàlla rek, war a mu nopp, kon ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, mu ne képp koo xam ne moom mi ngi waat si keneen ku dul Yàlla, mi ngi bokkaale. Waaw, mi ngi bokkaale. Waaw, te neen aussi képp ki nga xam ne képp si yéen koo xam ne na mën a waat, na waat si Yàlla war ba noppi. Waaw, kon nag moom lu rek moom la jullit bi war a doxalee. Waaw, bu déggee ne Yàlla ne wala yonent alayhi salaatu salaam ne dafa war a taxaw ngir jëfe. Waaw, kon ni ko yonent alayhi salaatu salaam wax, waat si keneen ku dul Yàlla moom bokkaale la, bokkaale bu ndaw la. Waaw, kon nag moom lu jar a moytu la. Waaw, ndaxte yonent alayhi salaatu salaam moom lañu borom subhaanahu wa taala toppaloo. Kon nag moom danga ko war a topp lépp lu ñoo xam ne dañu ko woytuloo, dañu ko moytuloo, dañ koy moytu buñ bëggee taxee. Waaw, kon nag moom lu ñu jàngal moom danga ko war a jëfee. Waaw, daf ñoo tere si waat si keneen ku dul Yàlla, kon nag danga ko war a bàyyi. Mais fii Sénégal nag moom néew na vraiment ñu si mucc.
Ngeen ne fii moom da ngay dégg barki ñii di waat seeni papa, ñee di waat si ay sëriñ, li kenn xamut. Te loolu moom ba moo tax xaram. Waaw, di lislaam da ko tere. Ab jullit mi ngi am droit waat si Yàlla, waaw, wala mu noppi. Ndaxte yow li ngay seedal, par exemple waat gi ngay waat gi, xam ngeen ne léeg-léeg da ngay gis sa jaaykat yi, léegi-léegi jaaykat yi, léegi-léegi nit buy jaay moo client, da ngay dégg muy waat, waaw, naan barki nangam nangam, di waat daal moom pour wax ne, pour firnde ne moom li muy wax moom dëgg la. Wala nga gis ñoo xam ne moom vraiment dañuy wax benn mbir. Waaw, kon léegi da ngay gis ñoo xam ne moom dañuy wax benn mbir, buñ bëggee dëggal ñoom li ñuy wax ne ñoom dëgg la, ñu ne rek ñu waat, ñu ne barki Serigne Diw. Waaw, xam ngeen Sénégal moom du fi jeex, ñu bëri dañ koy def. Waaw, ñu bëri dañ koy def naan barki Serigne Diw. Waaw, yow foo bàyyi Yàlla, foo bàyyi Yàlla? Waaw, sa yonent ne booy waat na nga waat si Yàlla, nga ne ko ñukk bàyyi dem di waat si ay mbindeef. Xam ngeen ne waat si mbindeef moom lu borom subhaanahu wa taala rek moo am droit def ko. Xam ngeen ne Yàlla léegi si alxuraan waat na si jant bi, waat na si yoor-yoor, waaw, waat na si aussi si waxtu bi. Loolu borom subhaanahu wa taala rek moom rek moo am droit def ko, mais jaam bi amul droit def ko. Saa yu ko defee rek mi ngi bokkaale, te bisu ko borom bi subhaanahu wa taala jéggalut, jahannama la jëm. Waaw, yal na ci Yàlla musal. Kon nag lu moom lu jar moytu la. Te waat si keneen ko du Yàlla moom fii si suñ réew moom mooy que ne ëppal si ay mag, ëppal si ay mag rek, lu la moo koy waral. Xam nga léegi da nga gis ab sëriñ nga teg ko foo xam ne fu mu doon nii mar d'Italie, waaw, nga teg ko foo xam ne moom pour moom yeggu fa. Ab sëriñ lu mu baax baax mënta dab yonte bi alayhi salaatu wasalaam, mënta sax dab saxaaba yi. Waaw, kon nag moom loo xam ne moom borom subhaanahu wa taala moo ko yeeyoo, na nga ko ko jox, buñ ko jox mbindeef. Waaw, kon loolu moom lu jar a moytu la. Te yow jullit bi, yow nga ne pourtant boo toppee alquran de moom jëru sa ngay waat, wallahi. Waaw, ndaxte ne yonte alayhi salaatu salaam dañ ne képp ku gëm Yàlla, gëm bés penc, na wax dëgg, na wax yiw wala mu noppi. Mooy ko ne kooku moom wërta fen. Te yonte alayhi salaatu salaam nee ne ab jullit wërta fen. Waaw, mu ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm na Yàlla te gëm ba gëm bés penc, kooku wërta fen. Waaw, kon ab jullit moom wërta fen. Waaw, kon nag moom nan jox borom subhaanahu wa taala lu mu moom. Pourtant yow de li nga bëgg, xam nga léegi-léegi nit de day bëgg nit ñi gëm ko, léeg-léeg muy waat. Pourtant yow li ngay waat léeg-léeg moom Yàlla rek doy na la seede de, ndax borom subhaanahu wa taala daf ne kenn nit fu mu wéetee ma maa ko ñaareel, ñaari nit fu mu wéetee ma maa leen ñetteel, ñeenti nit fu mu wéetee ma maa leen juróomal. Waaw, kon nag nii moom day doyloo Yàlla. Waaw, day doyloo, waaye day doyloo, dafa war a am tawakkul si borom subhaanahu wa taala quoi. Waaw, booy waat na nga waat si Yàlla wala nga noppi. Te ab jullit dafa war a moytu waati waat yu bari. Waaw, xam ngeen ne boo demee si marché yi fu mu toll nii, nit ñi mar détail dañuy waat rek. Waaw, te xam ngeen marché yi moom mooy bërëb bi nga xam ne moom la borom subhaanahu wa taala moo gën a yées si kanam borom subhaanahu wa taala, parce que ne marché moom nit ñi duñ fàttali ko Yàlla, daanaka ay mbir àddina rek nañu toppatoo. Waaw, kon loolu moom lu jar a moytu la. Waaw, ndaxte borom subhaanahu wa taala daf ne même yónnente yi daf ne li ngeen di baax baax lépp, soolee ma bokkaale rek dama dinaa neenal seeni jëf. Waaw, soolee ma bokkaale rek dinaa neenal seeni jëf. Waaw, kon nag yónnente yi la wax loolu, sakantuma ñun nga xam ne ay nekkuñu ay yonent. Kon loolu moom vraiment lu jar a moytu la. Ab jullit daal moom buy waat na mën na waat si borom subhaanahu wa taala war mu noppi, kon ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee. Waaw, kon nag moom lu rek laa indi woon tey, mu nekk mbir moo xam ne vraiment ñu bari nañ koy def. Kon nag képp ko doon def na def recul, nga xam ne moom vraiment loolu baaxut. Waaw, booy waat daal na nga waat si Yàlla wala nga noppi. Wasalaam.